Asalaamualeykum, Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Waaw Oustaz Mor, loo ñuy baaxee ci yóbbalug tey gi, yóbbalug 12 ci weeru safar?
Waaw Georges, li ñuy baaxee nit ñi ci yóbbal bi tey dafay ñëw rek ci njàngale mu nga xamante ni bii suñu maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu xaadimu rasul jàngale na ko ci tawxiid. Nga xam ne képp ku nga xamante ni ki Yàlla dafa dogal nga nekk njabootam wala nga nekk njabootu yonent bi, mën nga caa tirer de leçon. Mooy boo jàngee bind bi ba mokkal ko, dootuloo noonu kenn, dootuloo bañ kenn, doo jàpp ne kenn moo la yàqal sa dara, ndax daf lay jàngal ni addurru wa nafu min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Maanaam nit munu laa soppa soppa sopp ba indi la dara, munu laa noonoo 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 noonu ba xañ la dara. Kon kiy indi liy jariñe ak di indi liy lor, kenn képp la, muy rabbul izzati jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Looloo tax nag moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mu wax ni: lastu axaafu durra xalqi baada ma fa wattu amriya ila rabbi sama. Bi ma jëlee sama lépp dénk ko sama boroom, looloo tax amatuma dara lu may ragal. Kon nag boo nekkee taalibeem mbaa nga bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlal bind boobu nga def ko sa bind. Bul jàpp ni kenn mën na laa lor mbaa mu mën laa jariñ, Georges, ku dul sa boroom subhaanahu wa taala.
Leer na Oustaz Mor Thiam, ñu yendook jàmm.